Jërë ngeen jëf, ñu ñëw ci xibaaru mbarax yi. 7 waxtu teg na 35 simili. Li ci gën a fës tey jii di 8 fan ci weeru mars ci atum 2024, ñu fas ñi gën a jëmmal jigéenu ak taxawaayam ak àqam ak yelleefam. Tey jii ci xibaar yi nañ ci am taxaw bu am solo, rawatina ci biir réew meek bitim réew, jigéen ñi ak seen taxawaay ak temu ren ji ci atum 2024. Dinañ ci ñëw ak ay reportage yu am solo. Leneen li ci mbirum jigéen jooju, tey jii def nañ ab taxaw seetlu. Kii dafa am ab feebaru, maanaam njool, dafa am jafe-jafe màgg. Moom nag nan lay dundeek feebaram boobu, rawatina mu nekk ci activité di liggéey ci administration bi? Suñu reporter yi dinañu gën a xamale ak moom, gën ci jib bi ay waxtaan yi nga xam ne séq nañ ko ak moom. Ci kanam dinañ ci ñëw. Leneen li ci mbirum pomme de terre, jafe-jafe la waa ñaay bi am ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi waaj koor, rawatina ñu nekk ci carême bi di kooruk suñu mbokk chrétien yi. Cheikh Anta Diop defal nañ ci reportage ak seen jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ngi koy ñaan nguur gi ngir pomme de terre boobu nekk ci gën a mucc ayib ci waajtaayu jamono ji nga xamante ni ñi ngi nekk di waajal koor. Ñu jeexale ko xibaar yi mbirum tàggat yaram. Aliou Cissé tabaat nañ ko ci bopp équipe nationale bu Sénégal gannaaw ab réunion boo xamante ni waa fédération amal nañ ko, ñu duppe leen ñoom COMEX. Moom mi nga xamante ni def na démb daanaka 10 at ci équipe nationale bu Sénégal, dina fas yéene wéyaleeg Lions yi ba ci atum 2026. Ne sut ñu ñëw yaatal xibaar yi. Jërëjëf, ñu fas yéene faram-fàcce xibaaru mbarax yi. Li ñuy njëkkee mooy waa Aar Sunu Élection, ñoom ñi nga xamante ni yéy nañu yàbbi ci mbirum taxawaayu réew meek ni ñuy waajalee élection présidentielle yi ak date bi nga xam ne jàpp nañ ko. Ñoom waa Aar Suñu Élection, ñoom nag ci boppam ñi ngi gën a ñaaxtu ñii nga xamante ni ñenn ñu ñu dippee ay personnalité neutre, maanaam farewuñu fenn ci ëttum politique bi, ñu gën a mën a bàyyi xel waajtaayu élection bi, gën ko mën a saytu ba ñu mën a amal élection yooyu ci jàmm. Ñoom waa Aar Suñu Élection amal nañu ab jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ci kanam dinañ ci ñëw. Ñu ñëw ci wàllum tey ji, bis bi nga xam ne la ñuy màggal jëmmal taxawaayu jigéen ak seen àq ak seen yelleef, mooy 8 mars. Tey ji fële ca Sédhiou, amal jigéen ña fa fare amal nañu ab marche boo xamante ni ñu ngi ko dëppee marche silencieuse. Ñoom nag ñoom ñëpp a sol yu weex, daal di gën a ñaxtu taxawaayu jigéen ñi ak it tamit seen àq ak seen yelleef. Madame Diouf la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Bakary Konté ak kii di Khali Jëme.
Mooy journée internationale bi nga xamante ne ñu ngi ko jagleel ak yelleefu jigéen yi. Ñu ngi fi ñëwoon ci maison d'arrêt ak correction bu Sédhiou pour wane suñu solidarité ci jigéen yi nga xamante ne maanaam caabi féete na leen ginnaaw. Comme ni ngeen ko gisee, tey dañ ci lëkkaloog ak suñu partenaire Casades ak Fondation Batonga pour ñëw wane suñu solidarité ci jigéen yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk comme ay jigéen détenus. Comme ni ngeen ko gisee, li ñu fas yéene def mooy dinañ leen may li ñu tuddee ay dons, ay serviettes hygiéniques, dina am ay produits yoo xamante ne mun nañ koo jëfandikoo ci wàllum lekk, ak tamit produits yi nga xamante ne mun nañ koo jëfandikoo, lépp loo xamante ne ay produits entretien la. Ñun nag tey, en tant que boutique de droit de l'association des juristes sénégalais, dañ fi ñëwoon pour defal leen li ñu tuddee consultation juridique. Comme ni ngeen ko xamee, jigéen ñi tey mun naa wax ne ñoom dafa am lu ñu def ci wàllum maanaam loo xamante ne dañ jàpp ne yoon daf ko tere. Tey looloo waral ñu ñëw fii pour saytu seen dossier, pour mun leen taxaw bu baax ci seen condition de vie. Daanaka mun naa wax ne rek ñoom bëriwuñu. Li ma ci mën a wax rek mooy motuñu 10 ba tegu, donc bëriwuñu noonu, mais li am solo rek mooy ñëw ñu partager journée bi ak ñoom, ñu marqué suñu solidarité.
Ñu desandi ci 8 mars boobu, jaajëfal Bakary Konté moom mi doon dénk micro yenn ci soxna yoo xam ne dañu dem daal di wallu wala dem taxawu jigéen ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe yoon foofu ca Sédhiou. Ñu desandi ci wàllum 8 mars bi, waa Direction des droits humains ñi yor àq ak yelleef doomu aadama yi ànd ceeg waa ministère bu justice ci wàllum yoon amal nañu ñoom tamit seen bés bi nga xam ne dañ ko jagleel mbirum jigéen ñeeg, rawatina ay jigéen ñi nekk fële am jafe-jafe yoon ca camp pénal bu nekk fii ci Liberté 6. Yóbbu nañ leen ay lekk ak yeneen i jumtukaay yoo xam ne jigéen ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe yoon dañ koy soxla ci jamono ji. Ñu teewlu ci reportage ak Fatou Bintou Konté.
Gannaaw ba ñuy célébrer li nga xam ni moom moo di Journée internationale de la femme, Direction des droits humains ñëwoon na nag jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi nekk fii ci maison d'arrêt et de correction bu Rufisque ak bu Liberté 6, indi fa ay ndimbal.
Ñu fi andi bari na, maanaam bu ma ko limee nii, foog naa ne mën na am ñu yendu fi parce que dafa bari. Am na ceeb pour tukulóor yi, Haalpulaar yi de manière générale, am na saabu, am na ay serviettes hygiéniques, am na ay boissons, am na ndox, am na yeneen ak yeneen. Mais ci denrée yooyu, ñun li ñu def, parce que aussi ñii ay jigéen lañu, ba nga xamante ne dañuy waxtaan ak partenaires yi pour gis, pour ñu laaj ñu lan la ñu bëgg a yóbbu ci prison yi. Ñun la première chose bi ñu mettre en place ba ñuy imaginer moom mooy ñii ay jigéen lañu, donc foog ngeen jéem yi nga xamante ne jigéen ñi bu ñu nekkee de manière générale dañ koy soxla.
Ndimbal yooyu moom, Direction des droits humains jàpp ni dafa di sax wareef, te nag at bu ne ña ngi koy defal ñi nga xam ne ñoom ñooy femmes détenues yi. Nag li ko waral moom moo di ñu jàppale leen ngir ñi nga xam ne moom la ñu soxla ñu mën cee jot.
Lii dafa nekk finalement benn tradition boo xamante ne ça s'est inscrit au niveau du ministère de la Justice, particulièrement à travers la Direction des droits humains yi nga xamante ne foog naa nekk bii mooy ñetteelu année bi, xaw ma ñeenteelu année bi nga xam ne chaque année, soit ci weeru koor gi wala ci Journée de la femme, dañuy jéem a gis partenaires ñu jàppale ñu pour ñu dem soulager, maanaam contribuer à améliorer un peu la situation des personnes détenues de manière générale.
Dina leen gën a mën a jàppale ngir ñu fàtte ni ñu ne ci société bi la ñu bokk.
Prison yi li fi nekk, dañu war a xam ne que ay nit la yoo xamante ne benn droit la ñu amul rek, mooy dem ak dem comme ñun nu ñuy demee ak ñëw, mais li ci des yëpp ñoom am nañ ko. Taxte Yàlla def na man gis naa yeneen prison, mais bi ma gisee sànq di leen observer, gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy garde pénitentiaire yi ak ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, ñu toog di waxtaan, di ree, di kaf, di abalante kii, mais man j'étais très ému. Ma xam ne rek Sénégal, la société sénégalaise est une société excellente. Léegi nag da loolu dafa bokk ci li nga xamante ne ñun ci loolu la ñu inscrire.
Femme détenue yi nag, li nga xam ni moom la ñuy wax citoyen rek lañu, ba tax ni nag mérité nañu considération, te it action yi dina tax ñu gën a gëm seen bopp.
Fatou Bintou Konté, jërëjëf. Ñu desandi ci bisuk jigéen ñeeg seen àq ak seen yelleef. Ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi ci doon yëngatu wala gën a jëmmal lu ni mel, muy jigéen ñay liggéey fële ca ministère du Travail. Ñoom nag tey jii li ñu gën a ñoŋal mooy nan lañ mën a def ba jigéen ñi seen àq gën a mën a wéy ca kanam, ak it tamit seen ñu gën a jëmmal daal di dugal seen loxo ci yenn ci métiers yi. Ñu teewlu ci reportage Al Assane Ba ak Alioune Diagne.
Jàpp nañ ni te li ñu gëm la, faaw ñu fexe ba gën a investir ci soxna yi. Amical soxna yi nga xamante ni ñoo nekk ci ministère bu Travail gis seen bopp ci thème bi nga xamante ni tànn nañ ko at wi ngir màggal bés bi ñu jagleel ak yelleefu jigéen ñi.
Kenn mënul dem sans les femmes, donc suñ leen bàyyee ginnaaw aussi, développement bi ñuy aspirer duñ ci mën a yegg, parce que c'est un pan important de la société boo xam ne mënuñu leen bàyyi ginnaaw. Il faudrait que ñu yóbbaale leen parce que ñoom ñooy source de vie, ñoom ñooy moteur de développement.
Ci màggal bis bi at wu jot, ñaari mbir lañ ci séentu: fexe ba xalaat li nga xamante ni ñeel na leen, ñu teg ko jébbal ko kilifa yi, waaye itam teg ay jéego yi nga xamante ni dafay ñeewal askan wi.
En tout cas, nous, en tant que femme au niveau du ministère du Travail, on est très épanoui, donc sentiruñu benn yoon que ni ñoo ngi ginnaaw. Responsabilité yi, autorités yi, majeure partie bi c'est des femmes, ay jigéen lañu. Maye deret dafa am importance parce que gis nañ ne dernièrement Centre national de transfusion sanguine dañuy am ay rupture wala ay manque de poche, donc ñun tamit ñu bëgg renforcer loolu noonu pour que nit ñi gën a mën a bénéficier ci don de sang bi, parce que dañ koy soxla.
Soxna itam yi nga xamante ni ñu ngi ci Société anonyme télédiffusion bu Sénégal màggal nañu bis bi. Mu nekk ab bis bi nga xamante ni dana tax ñu taxaw xool lan lañ jot a def.
Ak lan moo des.
Li nga xam ne mooy ay loi yi nga xamante ni dafay permettre seen àq ak seen yelleef gën a ñoŋ, naka la ñuy permettre loolu ñu gën ko mën a boole ak li nga xam ne moom mooy baral quand même respect droit yi nga xamante ni moom la ñu loi bi jagleel, waaye itam Yàlla jagleel ñu ko, ñu am une fonction essentielle.
Gis nañ ne buñ sukkandikoo ci njiit li, li nga xamante ni mooy seen défi majeur mooy ñu fexe ba gën a jox courage soxna yi, ñu gën a investir ci yenn métiers yi, gën a itam dem jël yenn poste yi.
En tout cas, bëgg naa fekk déwén ñu mën a affecté ay jigéen ñu nekk ci centre émetteur yi. Loolu dafay jiite centre émetteur yi, parce que loolu aussi dafay permettre d'abord ñuy wax li ñu naan résilience, mais aussi ñu ubbi yeneen i buntu.
TDS profité ci bëccëg bi itam féete ñi nga xamante ni ñoom ñoo dem ci retraite. Ñeent ci seen collègues yi dem nañu, ñu nar a nekk seeni ambassadeur ci wetu askan wi.
Ci la ñuy desandi ci jigéen ñi. Jigéen day gën a jëmmal yokkuteeg réew, rawatina jigéen ñi nga xamante ni dañuy jéem a demal seen bopp, rawatina di ci yëngatu ci wàllum entrepreneuriat. Loolu moo nekkoon thème mu forum bu njëkk bi nga xamante ni moom la ñu ñii di waa Waaw Kumba amal tey jii ci suba lañ ko daal di tàmbali. Mu nekk nag loo xamante dañ ci doon jëmmal jigéen ñi, rawatina ci 8 mars bi. Ñoom ci boppam am nañ fa taxawaay bu am solo. Ñu teewlu ci leeral geeg di Saprera.
Initiative bi di ab engagement wu yenn jigéen ñi jëmale ko ci yeneen jigéen yoo xam ni seen liggéey dafa am impact ci koom-koomu réew mi, ba tax dina am solo ñu présenter leen comme ay exemple.
Et Waaw Kumba aujourd'hui engagement la, engagement la, parce que ñun jigéen ñi ñoo mën a fajal suñu bopp suñu soxla. Ñun jigéen ñi ñoo xam tey lan moo sooxe ci suñu liggéey, lan moo dem ci suñu liggéey. Ñun jigéen ñi, fu ñu munti dugg tey ci koom Sénégal, di nga fa fekk jigéen. Munoo dugg ci benn secteur boo xam ne ci koomu Sénégal la te fekkoo fa jigéen. Te jigéen ñi tey, sañ naa ko wax sax, ñoo ëpp jom góor yi. Jigéen ñi dañuy xëy 4 heures du matin di dem uti. Jigéen xeebul, bu amee 1000 francs mu jël, bu demee bu jugee njaboot moo ko tax a jóg. Et loolu yëpp il faut que ñu wane ko, ñu wane ne am na ñoo xam ne bëgg nañu, mun nañu, te ñooñu ay royukaay lañu.
Waaw Kumba première édition bi dajale ay soxna yu am pas-pas, ràññeeku lool ci secteur ya ñuy yëngu. Li ñu ci bëgg nag mooy fexe ba mu nekk ab plateforme ñu fiy waxtaanee ak ut solution pour jigéen ñi.
Jigéen ñi tey duñu wax dañuy fêter, waaye dañuy célébrer réalisation yi ñu am, waaye aussi def xool état des lieux, fan la ñu toll ci li ñu def ak nan lañ ko mënee gën a yokk koom-koomu jigéen ñi ba ñu mën a accroître économie bi aussi bien de façon sociale que financièrement.
Pare li ñuy fàtte mooy jigéen dafa xëy rek doon gestionnaire, ndax bu nekkee ci biir cadre familial bi, lu bëri da koy toppatoo ci bu nekk xale bu ndaw, te loolu tamit war nañ ko jël boole waale ko ak li ñuy jàng ci école yi, nangu ne fi ñu bëgg a nekk war nañ fa mën a nekk. Donc léegi ñun ñoo war a, ñun ñi ci nekk, gunge bu baax suñuy rakk, suñuy doom, may leen fit, won leen ne mën na nekk. Ñu ci gën a bëri ci ñun dañuy liggéey liggéey yu takku, mais bu ñu paree dañuy nëbbatu.
Année bu njëkk bii nag, thème bi nga xam ne moom la forum bi tànn mooy femme inspirante, levier de développement.
Jërëjëf Dissa Prera. Ñu jógee ci Ndakaaru jàll ca Ndar. Lu ëpp 1000 jigéen ñoo dajaloo gën a jëmmal taxawaayu jigéen, rawatina ci wàllum mbay ak it tamit ci wàllum wérgu yaram. Ñoom nag dañu gën a bëgg a bàyyi xel jigéen ñi, ñu mën a gën a mën a demal seen bopp. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Seen lim toll ci 1000, ñu nekk ci Ross Béthio ci wàllu gi. Ñoom nag dañu yëngu jëm ci wàllu jigéen ñi la leen di gën a soqali. ADF di Association pour le développement et l'émergence de la vallée. Ñoom nag li leen gën a yitteel jamono jile mooy jigéen ñi am ay suuf ngir mën ko bay.
Nañu jàppale bu baax a baax, ndaxte bu ñuy wax ci côté développement, bëgg nañ itam kenn ku ci nekk nga yëngu sa wàllum développement, ndaxte bu nee développement des GPF, mais itam développement individuel dafa nekk lu durable, te kenn ku ci nekk, jigéen bu ci nekk, war nga mën a taxaw.
Ci seen i kàddu, autonomisation jigéen ñi tey jile dafa doon loo xamante ni dañ ca war a egg, ndaxte gis nañ ni jigéen ñi ay jàmbaar lañ, te li leen manqué mooy ñu gën leen a jàppale, ànd ak ñoom ba lu jëm ci wàllu développement bi gën a mën a am.
Koy wax waaye rawatina surtout zone Ross Béthio bii ñu nekk, manqué nañ suuf trop. Li fi nekk si néew, góor ñi ñoo ko amee di ko bayee. Kon nag jigéen ñi léeg-léeg saa rek ñu daggal leen si tuuti, ñu siy dem di daan seen ay ñaq. Kon nag état bi lu mu mën a gën a jàppale si suuf, jigéen ñi bay gis seen bopp, ah, ñu ngi koy sàkku.
Ñoom jigéen ñi di wéy di sensibiliser seeni ay morom ci ay xumbute yoo xamante ni dañ koy amal. Bokk na ci di def ay consultation gratuite ak itam dépistage du cancer du sein et du col de l'utérus.
Sensibiliser jigéen ñi, sensibilisation bi aussi jàll na, parce que wax nañ leen ne tey jii c'est pour le Dépistage cancer du col de l'utérus, dépistage cancer du sein, am na planification familiale gratuite, prise en charge IST yi.
Jigéen ñi nekk ci Waalo, li ñu bëgg mooy ñu gën leen mën a jàppale ci 8 fan ci weeru mars bi nga xamante ni moom la ñuy célébrer. Nee nañu jigéen ñi li leen manqué jamono jile mooy ay koppar ngir ñu gën a mën a soqali seen i gox yi.
Jërëjëf Ousseynou, dañuy desandi ci 8 fan ci weeru mars boobu nga xam ne dañuy jëmmal àq ak yelleefu jigéen ñi. Ñëw jàll fii ci Tëngéej, ci hôpital Youssou Mbargane bu Tëngéej. Moom jigéen ñi nga xam ne ñoo fa fare di fa liggéey, ñoom nag li ñuy laaj gën a jëmmal bis bi tey mooy ñu dimbali leen ci banque de sang boo xamante ni dina gën a mën a ñoŋal wala jàppale ñi am jafe-jafe yu feebaru mbirum jabet ak yeneen yi ko lëkkale. Mu nekk nag tey jii seen bis bi liñ ko doon jagleel seen mbébét boobu. Ñu teewlu ci leeral geek kii di Thierno Laurent Mendy.
Hypertension artérielle ak yeneen maladie chronique non transmissible doon nag lu ëpp ci jàngoro yi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku ci patient yi ci hôpital Youssou Mbargane bu Rufisque, bu ñu sukkandiku ci vice présidente amicale bi ëmb jigéen yi nekk ci bile établissement sanitaire.
Kon concernant dépistage bi ñuy def, ñu ngi dépister li ci mel ni tension, li ci mel ni diabète ak li ci mel ni cholestérol. Kon bu ñu saytoo léegi feebar yi nga xamante ne moo daan am bu njëkk bi, yi nga xamante ne ay wàllaate moo koy andi, yooyu noonu, maladie ni ñuy wax maladie infectieuse, dañoo seetlu jamono yu ñu toll nii yooyu dafa commencé di reculer, di wàññeeku bu baax. Ah, teg ci li mel ni diabète, tension ak cholestérol moom mooy gën a feeñ ci feebar yi ñuy gis.
Gën a ñoŋal service d'imagerie bi ak itam taxawal fa ab banque de sang nekk nag ay urgence, bu ñu sukkandiku ci ñuy liggéeyi ci bile hôpital.
Li waral ñu bëgg réellement banque de sang fii nii si Rufisque, ñu ngi gis ni autoroute à péage bi jege nañu lool te dafa nekk la nga xamante ne accident yu bëri dañ fay jub. Gis nañ ni tamit temps yii nii transport yi comme yi ci mel ni Jakarta yeeg moto yi tamit bëri na lool te tamit dafa bëri accident yi muy indi ci lu ñuy jot fii si hôpital bi.
Doon ay manquement yoo xamante ne nag léegi ñu jël leen en charge, bu ñu sukkandiku ci directeur hôpital bu Youssou Mbargane mi xamle ni bile établissement du yàgg dara mu daal di méngoo ko norme sanitaire yi yëpp.
Président de la République dafa décidé defar waa Tëngéej hôpital high-tech comme ni mu ko defee waa Kédougou, waa Kaffrine ak bientôt waa Saint-Louis ak yooyu. Donc financement yi ñu ngi fi. Donc xam naa fii ak déwén jàpp vers la fin de l'année, travaux yi dina commencer pour que hôpital Rufisque bi Youssou Mbargane nekk hôpital digne de ce nom.
Amicale des femmes de l'hôpital Youssou Mbargane bu Rufisque daal di amal itam ab journée maye deret. Loolu nag ngir fexe bërëbu fajukaay bi daal di am ay poche yu doy balaa koor gi di door.
Jërëjëf Aminata Ba ak Thierno Laurent Mendy. Tey jii nag ci bisuk bi ñu jagleel àq ak yelleefu jigéen ñi di 8 mars, Télévision Futurs Médias def ci ab taxaw seetlu, ànd ceeg reporter am bi di Yaay Kumba Ndiaye ak Jafra Ba, ñu dem seeti kii di Kumbana Diawara, nekk koo xamante ni dafa am jafe-jafe feebaru màgg. Moom nag mi nga xamante ni mi ngi liggéey di daan dooleem, fexe na ba jiite ab association ñii nga xamante ni ñooy dund ak laago boobu. Lan lay dund ci ay gis-gisu nit ñi, parfois ñu koy tooñ ak beddi? Ñu teewlu ci reportage Yaay Kumba Ndiaye mi nga xam ne defal nañu ko mook Jafra Ba.
Kumbuna Juwara, ñu gën koo xam ci turu Kumbis, moom nag mu ngi dund ak feebar bi di achondroplasie, di li nu gën a ràññee ci nit yu tuuti yi. Moom suñu ko doon nat mi ngi toll ci 1 mètre 20. Soxna si nag dëkk ba Géejawaay, cité enseignant, dafa jàpp ni laago bi waru leen tënk ba duñu boole seen bopp ci société bi.
Bon, tey grâce à ma taille, man je vois que ne lépp lu nit mun def, man j'ai pas de limite. Lépp lu nit mun a def, les personnes entre guillemets qu'on dit que taille normale, man je me dis que ne dama koy def. Man awma limite, avec ma taille j'ai pas de limite. Kon la preuve, tey maa ngi nii di liggéey, di xëy di liggéey, di wàcc, di ñibbisi, te am na ñoo xam ne mënuñu ko.
Si gis-gisam, lu ëpp si ñoom duñu leen faral di jox seen gëdd, ndax nag dañuy sonn lool suñu bëggee dem ci yenn bërëb yi.
1 mètre 20 laay mesurer. Jafe-jafe yi ma ci am mooy damay am du ma mën a dox yenn distance yi, day metti parce que damay am problème douleur au niveau des os, parce que xam nga ñun suñu handicap malformation au niveau des os la. Dañ am kii nam sa achondroplasie lañ am. Léegi loolu day tax yax yi duñ màgg, léegi dañuy tàncaloo, dañuy gaaw a sonn.
Te jafe-jafe bu ñu ciy am aussi, dañuy am ay complications médicales sévères, que ça soit cardiaque, dañuy am problème cardiaque, dañuy am problème asthme, problème pour nooy sax dañ koy am. Man je suis salariée, mais su may dem banque damay am problème de frustration la may def, parce que damay dem, benn inconnu ngay fekk foofu, jox ko sa carte, mu dimbali la dugalal la carte bi, nga jox ko sa code, mu dugal code bi. Imagine toi risque bu ci nekk, difficulté bu mag la. Wala nga dem douche yi sax, ngeen baal ma terme yi, même dans les toilettes, su fekkente nekkoo avec ta famille, soo demee si yenn milieux yi, siège anglaise mun na am benn hauteur bi nga xam ne da nga am difficulté bu toog ci.
Ñu xàmmee ko ci métier secrétaire, Kumbis mooy personne de petite taille bu njëkk liggéey fonction publique. Te li ko fa gën a neex mooy ñamu bokkal liggéey ba dañu koy jàppale bu baax ba du dund discrimination.
Sama collègue yi jàppale nañ ma trop trop sax, parce que au début ba may ñëw dama amoon benn genre timidité bu ma amoon. Léegi c'est grâce à eux ma affronté ko, parce que tey DG bu ma ko demee gis, ma ne ko: "DG, ak ay metti na de, dama fa jëlee." Mu ne: "Non non, su ma la fa jëlee rek damay sama liggéey laay yàq, parce que en te voyant je sais que ne am nga force, mais sa force bi des na tuuti, mais su ma la bàyyee accueil di nga xam." Te heureusement bàyyi na ma accueil. Sama directrice nit ku baax la, daf may jàppale, franchement on travaille ensemble, te musuma xool bët ne yow da nga sa taille dafa uteeg taille ñeneen, lu muy sas ñeneen la may sas. Mun naa sax si man la gën a kii le nu sax durée, parce que elle se dit que ne su ma bàyyee rek mun naa am benn, mun naa yaakaar ne dama uteeg nit ñi, te loolu lay bañ.
Muy faral di génn ci média yi, Kumbuna mbébétam mooy baatam, rawatina ak ay kàddoom, yegg fu sori ba mën a jur coppite ci mentalité nit ñi. Itamit jafe-jafe yi nga xam ne ñoom moom la ñuy jànkonteel, sunu kilifa yi bàyyi ci xel bu baax.
Jërëjëf yaay Kumba Ndiaye ci reportage boobu ci Kumbana, di ko encouragé. Leneen li ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, jafe-jafe waa zone des Niayes, muy waa Notto Gouye Diama, ñoom ñi nga xam dañu am jafe-jafe wu fi mu ne nii ci mbirum pomme de terre ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi wàcc ca lii di koor gi, rawatina ñu nekk ci kooruk suñu mbokk chrétien yi. Ci jamono ji li fa bari ci ay pomme de terre dafa yàq. Ñu teeru ci leeral geeg Cheikh Anta Diop.
La Korité. Tool yi yaatu ci Notto Gouye Diama, li ko dagge Tula ba Kër Malal, daanaka foo xool sa bët ñu ngi déqi pombiteer bi. Waaye nag baykat yi nee nañu jamono yi jafe-jafe lañu lu am, ndaxte concurrence bi tax na seen pombiteer bi doxul ba lu ci bëree ngi nëb ci àll bi.
Li ci yàqu gis ngeen ko, yéen a ko gisandoo. Ay at ñu ngi koy jooy, te saa yuñ ko jooyee bu ñëwee mu gën a pire. Loolu nag ñu ngi koy dénoncer en tant que président de la République Macky Sall. Ñi nga xamante ni si ñoom la ñu booleel doxalee ñu suñ diggante, li war suñ diggante ak ñoom defuñu ko. Gis nañ ni indien yi nga xamante ni si ñu ngi leen jox ay hectares et hectares ñu nekk mbaan, ñoom lañ favoriser suñ kaw. Indien yi buñ ñoralee, ñoom dañuy ñëw ànd nekk ak ñun ci marché bi di concurrence ak ñun ci marché bi, te loolu du yoon, parce que ñoom am nañ ay chambre froide yoo xamante ne si yu nu mën a denc la. Buñ ñoralee ñoom danoo war a bàyyi ñun buñ jaayee ba pare ñoom ñu génne ñu jaay. Ñi nga xamante ne si ñooy waa ARN ñu waxtaan ak indien yi ba fixé seen date sans autant ñu laaj ci ñun sun xalaat, te loolu c'est pas normal.
Soxna Coumba Ndiaye di baana baana nekk ci marché bu Nooto nee na jamono yi de ñu fi gis jéggi na dayoo, pombiteer bi bari na lool ci marché.
Marché boo dem, bascule boo dem, pombiteer baa ngay buuj. Sareet yaa ngi yëpp di yóbbu. Nu ñuy def? Da ngay jël sa xaalis investir ko ci pombiteer ni damay profité jaay, nga dem yóbbu marché doo gis ko la ne ñaata metti na.
Ñu gis ne nag zone des Niayes baykat yi nee nañ benn jafe-jafe rek la ñu am, moom mooy pombiteer bii de amuñu fuñ ko rënkee ba tax lu ci bëree ngi yàqu.
Xam nga tey ji bu fekkoon ñun am nañ ay chambre froid, am nañ ay moyen, du am problème. Baykat yi, boo bëggee dimbali baykat yi, da ngay ñëw ci baykat yi nga laaj leen lan mooy seen soxla, ñu wax la ko.
Baykatu pombiteer yi nee nañu nguur gi na ci jëli pexe, buñ ci jëlulee pexe pombiteer du am ci réew mi.
Jërëjëf Cheikh Anta. Ñu tëjee xibaaru mbarax yi ak kii di xibaar tàggat yaram bi di kii di Aliou Cissé, nekk kiy tàggat gaynde yu Sénégal. Tabaat nañ ko mu fas yéene jiite waat gaynde yu Sénégal. Ki xam ne lu ni mel di waa Fédération sénégalaise bu football, ci kàddu kii di Seydou Sané, nekk responsable communication, di xam le ni gannaaw élimination bi nga xam ni équipe nationale bu Sénégal def nañ ko ci Coupe d'Afrique bi ñu génne bi doon am fële ci Côte d'Ivoire ci atum 2023 bi. Gannaaw 10 at Bopp équipe nationale, Aliou Cissé fas yéene naa gungewaat gaynde yi ci bopp équipe nationale bu Sénégal ci ngir Coupe d'Afrique bi ñu jël bi ñuy waajal ci atum 2025 ak li nga xamante ni mooy éliminatoire Coupe du monde bi fas yéene am ci atum 2026. Xam naa dinañ ko yaatal kaddu ki di Seydou Sané ci xibaaru français yi ak Chérif Diop. Lii moo doon nar kepp xibaaru mbarax yi. Jaajëfal leen yéen téléspectateurs yu télévision Futurs Médias. Nes tuut Chérif Diop dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di descendeek programme yu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.